Mbokki internet Général TV, tey man maa leen fi teewalaat fii ci Serigne Hassan Salam Ndiaye. Ma ñëwoon nag bëggoon fee def ay question yoo xam ne nii muy damay dégg ci Serigne Hassan Salam am ñuy wax naan da ngay yëngu ci wàllum faj. Ma doon laaj ban wàllum faj daal nga doon ngay faj, parce que damay dégg ñuy wax naan da ngay faj ay jinne ak ay leneen ak leneen, ay rab yooyu daal. Ma doon laaj est-ce que jinne am na wala rab est-ce que am na, loolu laa doon laaj.
Waaw, masha Allahu, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi hamdan ala man yuwafi ni'ma kama ala mazidi yukafi fi zahiriha wal batiniha bi barakati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Soxna May, laaj nga laaj boo xam ne tabaarakallahu bu am solo la, moo di ne ndax jinne am na, ndax rab am na. Ñu ngi yëngu ci wàllu faj, alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla ñu ci def tawfiq ak taysir, ci ñu ngi ñaan Yàlla lépp nag ci kàttanam la, lépp ci man-manu borom bi subhanahu wa taala la, ndax doomu aadama amul dara, manul dara te matewul dara, Yàlla rek ay ki mati. Kon Yàlla nañ Yàlla jàppale ci barkente sallallahu alayhi wasallam. Li ñuy def yàgg nañ koo def, li ci am résultat Yàlla na Yàlla continuer ñu ko ci barkente sallallahu alayhi wasallam, Yàlla guddal fan yi tamit. Nga wax lu am solo, ndax jinne am na? Aha kay soxna May, jinne am na, ndaxte borom bi subhanahu wa taala moo ne wa ma xalaqtul jinne wal ins illa li yabudun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon jinne am na. Ni mu amee nag ñu baax ci jullit ñi, am ñu gëm ci jullit ñi, am ñu wedd ci nit ñi, noonu la it la amee ci jinne yi. Noonu la amee jinne bu gëm diine, kooku nag du tooñ, du def lu jëfuwul, comme ni diine santaane ci akkaam yooyu la topp. Am koo xam ne nag moom gëmul, li mu gëm moo di dañ koo war a ndëppal, dañ ko war a tuural deret ak yeneen ak seeni kem. Yooyu it ñoo bari ci société bi di fàdd àdduna bi nag. Ndaxte nañ wattu nag, bari na loo gis ci faj noonu la baaxee, waaye noonu la mënee lore. Ndaxte xam-xam bi njëriñ a fi nekk ak biy lore. Waaye doomu aadama bu fekkente ne da ngaa bàyyi xel ne yàgg-yàgg da nga taseeg borom bi subhanahu wa taala, mooy fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala tusrik bi ibadi rabbihi ahada. Yàgg-yàgg da nga taseeg Yàlla. Kon nag looy def rek, yow mi nekk ñaankat bi, ak loo mën di ñaane, yaa ngi téye sa kurus ci sàbbal borom bi subhanahu wa taala. Kon nag sàbbee ko ci lu yiw, def ko ci lu yiw, def ko ci lu baax. Loolu it boo ko defee ñu bàyyi ci xel. Soxna May, faj nag lu yaatu la, lëmbee na réew mi nag lool ci wàllu rab, rëmbee doomu aadama yi nag. Yenn saa yi nag ñuy jaawale, ñu ne waaw rab la wala jinne la. Soxna May, jinne rek moo am. Rab maanaa tegtalu la rek ci baatu wolof, ñu ne rab, waaye jinne mooy mbir mi. Jinne nag bari nay façon, bi baax bi ni ma la ko waxee léegi ak bu bon moo am. Bi baax bi mën naa am ci nit ki, di ko sàmm, di ko wattu, di ko aar ci mboolem anam. Kooku nag yenn saa ñu ne la mooy rab bu baax bi, yenn saa ñu ne la déet, rab bu bon nga yore. Kooku nag loo nar a sumb rek mu yàq ko, loo yaakaar it mu dog, mu dox ci diggante bi. Ngir lan? Am na li muy bëgg nga di ko ko defaral, boo ko ko defarul mu ne la kon nag ngeen jaar nii. Loolu it dafa yaatu. Rab nag bari lool ci société bi, jigéen, xale jigéen yi nga xam ne ñu ngi ci école yi, boo gisee tout le temps ñoom lay gën a di daaneel. Waaye yamit nañu wattu seen diine ci. Gis nga bu manqué diine rek, lu ñëw fëkk la, lu ñëw gaañ la, ndaxte diine mooy li nga xam ne dafa sincère ci doomu aadama bi. Te boo gisee ñi muy dal en général, ñi ci gën a bari seen solin du baax. Kon solin gu baax ga mooy doomu aadama jigéen, rawatina jigéen ñi, boo xoolee ci ñoom ñoo ëpp li ñuy daanu. Doomu aadama da nga war a wattu sa cër yi, nga sutural ko, lépp nga muur ko. Doo jigéen amul lenn lu dagan ci moom lu dul xar kanamam ak ténkam. Loolu nag bu demee nag ba mbedd mi tey ñu koy tiitoroo, di ko ndamoo, di ko def seen histoire tey, di ko tiitoroo, waajur yi di ci tiitoroo, doom yi di ci tiitoroo, mbedd mi di ci tiitoroo, nga taseeg loo xam ne xamoo ko ci mbedd mi. Te loolu mooy jinne yi. Ñoom it ni nit kii di gisee ku góor gis jigéen bëgg ko, noonu la ñuy gisee jigéen bëgg ko. Kon loolu Moo waral yenn saa yi nga gis sax koo xam ne dafay dem ba nit ki bëgg koo takk, bu ko bëggee takk rek mu rey ko. Loolu nag rab dina ko def, mooy jinne. Dégg nga, lu bari façon la nag. Doomu aadama nag balaa nga koy faj, xoolal tabi am. Tabia bi mooy lan? Dafa am loo xam ne dafa am biddéew, dafa am ñeenti biddéew yoo xam ne doomu aadama bi du ci rëcc. Naaru, arsu, naaru, turaabiyu, maa'iyu, hawaiyu, mooy ñeenti yi. Naaru, turaabiyu, maa'iyu, hawaiyu. Mag ñi doon ko tuddee natta xam. Naa, taa, haa mooy xal kubéer, miim. Naan gi, nuun gi ñu ne naa naaru yi la, haa bi ñu ne hawaiyu la, taa bi ñu ne turaabiyu la, maa gi ñu ne maa'iyu la. Loolu moo tuddee woon mag ñi doon ko tuddee natta xam. Loolu nag boo fa jaaree ba xam biddéew nit ki lan la, ci ngay jaaree xam tabia nit ki lan la. Am na lettre yoo xam ne moom moo composé ñeenti lettres yi, benn bu nekk ci ñoom ci naari yu am na juróom-ñaari lettres yi ko composé. Yaa ngi dégg? Hawa iyu am na juróom-ñaari lettres yi ko composé, turabi yu am na juróom-ñaari lettres yi ko composé, maa iyu am na juróom-ñaari lettres yi ko composé. Juróom-ñaari lettres yooyu benn bu nekk ci ñoom am na lu muy taxawee ci jëmm doomu aadama bi, ci biddéewam, ci foo jaaree, lan moo ko um, lan moo ko téye. Nga xool ko ba pare nag, tabaarakallah, doog a xam yoon bi nga xam ne moom ngay Jaara nit ki ngir mën koo saafara. Kon loolu bu ko defee ñu bàyyi ci xel, soxna May.
Jërëjëf Serigne Assane, question boobu xam naa ni leer na. Mais Serigne Assane, damay faral di dégg ci nit ñi ndax liggéey am na. Damay dégg ñu ne nit kii de ay mbokkam ñoo ko liggéey ba mu tàggoog sagoom, wala kii de dañ koo liggéey ba mu ñàkk place liggéeyukaayam. Est-ce que liggéey am na? Man loolu laay laaj, est-ce que liggéey am na?
Waaw, macha Allah, soxna May, gis nga ni ko baax amee noonu la ko bon amee. Am na koo xam ne yàkkamtuwul lu dul diw am na nangam naa ko faagaagal. Kooku nag day fàtte Yàlla, ndax ku fàtte Yàlla réer, te ku réer mur ngay def, da ngay waddi coo xamante ne kàmb tooki duuna la, te mooy shayatin. Loolu nag doomu aadama bu nekk war ko bàyyi xel. Mbokk yi, ay jullit buñ demee bay liggéeyanti, te yéen ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen jikko, moom ngeen war a roy, war ngeen a xoolaat suñu melokaan ak doxin yi. Doomu aadama bi nga gis ko mu toog ci palaasam, xamoo nu mu fa toogee, xamoo nu mu def ba jot ci, nga ne ko dàkkar ñi ci loxam. Amaana ni ma la wax léegi rek, am na ñoo xam ne yuxruju min azulumaati ila nuur, waaye am na yuxruju nuur ila zulumaati. Dafa am ñoo xam ne dañoo génn ci leer dem ci lëndëm, am ñoo xam dañoo génn ci lëndëm ñëw ci leer. Ñi génn ci lëndëm nag ñëw ci leer mooy ñu baax ñi, ñuy jëf lu baax. Ñi génn ci leer nag jëm ci lu lëndëm mooy ñuy liggéey xam-xam boobu ñu tuddee zulmaniya. Dafa am xam-xamu zulmaniya ak bu nuuraaniya. Xam-xamu zulmaniya mooy def ko lu bon, lu bon rek ngay xam. Alma nuuraaniya mooy jaamukatu Yàlla bi te sellal fu mu mën di nekk, lu mu gis yiw la ci tam ngir jaam borom mi subhaanahu wa taala. May liggéeyanti bari na, li am ci réew mi kenn mënu koo wax.